Salaamaaleykum grand frère, na nga def?
Waaw, nice, maa ngi fi.
Ça va bien?
Waaw, sant nañ bu baax.
Tur bi naka la, grand?
Man maa ngi tudd Aliou Cissé, nekk président des jeunes bu quartier, conseil des jeunes bu quartier Darou Rahmane 2 de Yeumbeul Nord.
Merci beaucoup, grand. Grand, tey monsieur le maire ñëwoon fii ci yoonu gàddaay bi di réfectionné waat tali bi, di yeesalaat. Ñu lay laaj yow lan nga ci xam ak loo ci gis quoi, en tant que jeune bi nga xamante ni dëkk nga ci biir koñ bi.
Waaw, di rafetlu initiative bi rek, parce que bon, fii moom ku nekk ku fa yàgg jaar xam nga ni fii yàgg na am problème. Tout le temps inondation bi dafay nekk, dañuy dem ba dañuy problème yi bari na. Bon, bu ñu amee koo xamante ne nii mën nañoo indil solution bi, bon, dañuy jël. Mais nag man la fois passée rek rencontré naa ko, expliqué naa ko, c'est-à-dire li ñuy bañ tamit mooy mu nekk loo xamante ne nii tey ñu ràmbale fii, après ndox mi di dugg ci biir kër yi. Loolu tamit dañuy xaw a moytu rek, parce que defar yoon bi xaw a lor waa kër yi, loolu tamit problème la. Mais à part ça moom, lii moom lépp nice, parce que mbir la boo xamante ne ñu sedd na suñu xol en tant que ay jeunes yoo xamante ne ñu ngi ci quartier bi, ñu nekk ay années yoo xamante ne ñu ngi subir conséquences yi, di am ay problème ci affaire bi. Donc daf ñuy neex di ko rappeler tamit ne ko yoon bi mu jël yoon bii la bu mu teg ay tànkam, parce que ASECNA bëri na ay problèmes yoo xamante ne nii war nañ ko fi régler, te ñu ngi ko ciy xaar, ñu ngi koy xaar. Yu mel ni lampe yi war naa tàq, yaa ngi dégg, assainissement bi fii amul, xale yi fii, xale yu ndaw yi dañuy teel a bàyyi jàng ndax ay manque de moyens, booy ñi nga wër di taxawaalu di chômer, xamul la, insécurité bi bëri na fi et tout. Donc en tant que ay jeunes, ñun pare nañ sax pour accompagner ko ci combat moom, uniquement rek pour ñun suñu quartier ak ci Darou Rahmane 2 bi, ASECNA bi yëpp jëm ci kanam.
Ok grand, merci beaucoup. Mais avec les travaux nga wax ko ci lan, macha Allah quoi, kontaan ngeen?
Waaw, moo li ma la sànq rek, travaux yi nice, ñun ñu ngi ko ci sant, parce que comme que moom lañu fi teg pour loolu, donc dañ ko ci remercier. Mais nag di ko ñaax mu gën a dolli, waaw, parce que loolu la ñuy xaar ci moom, di ko ñaax mu gën a dolli, parce que ASECNA comme ni ñu ko gisee nii, yéen a ko gisee seen bopp, problème yi bëri na fi, ñu fa war a régler bëri na fi. Donc ñu ngi koy wax daal na gën a gëstu waa ASECNA, parce que soxla nañ ko bu baax a baax, surtout éclairage yi. Yaa ngi gis nii, gis nga fii lampe yi amul benn, peut-être amul benn lampe, amul benn lumière, surtout éclairage. Donc loolu ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax pour ñu jàppale ci lu mu ci mën rek, mu jàppale ñu ci, incha Allah. À part ça moom, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax idée bi, bon, di rafetlu bu baax a baax jéem bi muy jéem pour ASECNA. Waaw, loolu moom ñu ngi ko ci félicité, di ko encouragé, di ko wax nag bon, na gën a bàyyi xel ASECNA bu baax.
Ok grand, merci beaucoup, jaajëf, merci.